Jëf mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Mu nekk ci mbégte mu am solo ci ñun, ni ma koy waxee saa su ne, di faram-fàcce lépp lu jëm ci actualité politique bu Sénégal, également sax parfois ñuy xaw a xàll jëm ci sport bi ak lu di mel. Tey ji également ñu fas yéene taxawaat faram-fàcce benn ponk ginnaaw daanaka ay bés ba baak léegi bën nga jee toog ak moom, suñu xarit, suñu wëlëre di Khalifa, Khalifa rappeur, nekk activiste également, yëkkati kàddu. Tey ji également ñu fas yéene toogaat ak moom, faram fàcce benn ponk ci li xew ci penc mi, gën ngaa fës jëm ci cette Coupe d'Afrique des Nations, également wàllum politique jëm ci li dox ci état bu Sénégal depuis nguuru président Diomaye ba mu dooree ba léegi. Dañuy door, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi. Khalifa, nuyu nañ la, ziar la, bàyyi la nga nuyu mbokk internet Sénégal 7.
Esa yàlla yàlla nangu ziar. Alors, aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Allazina xaala lahum naasu inna naasa xad jamahu lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakilu, xasbuna allahu wa ni'mal wakilu, xasbuna allahu wa ni'mal wakilu. Fanxalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsasum suun wa tabaw ridwan allahi wallahu zu fadlin azimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Kullama awqadu naran lil harbi atfa allahu wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lama sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Yasaay alors di la siyaar Basir, di la jaajëfal, la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf Khalifa.
Di nuyu ñoom tuuti, di nuyu waa kër gi yëpp, Sénégal 7, di nuyu Sénégalais yëpp yuy seetaan. Yasaay, bismillah.
Alors Khalifa, ay bés ba baag léegi laataa ñuy dem finale Coupe d'Afrique lañ fi daje woon, yàlla def ñu waxtaane woon ko, nga joxoon ci sa kàddu bu baax a baax. Tey ji également yàlla def na ndam bi ñëw na, jàmm ak salaam. C'était une fête nationale, ñu feetee ko, mu nekk loo xam ne ba tey mbir maa ngi continuer. Mais laataa ñuy door ci loolu, ponk tey bi li ci gën a fës bokk na ci cette Coupe d'Afrique des Nations bu Sénégal remporté. Mais démb malheureusement fête gi doon na continuer, am na lu ñëw dal ci Sénégal yëpp, xaw ko gàkkal, muy la disparition de la dame Halima Gadji lañ koy wax. Defe naa interprété na ay rôle yu bëri ci ay théâtre yu Sénégal, ñu ko doon koo xam ci Marème Dial, ci la série Maîtresse d'un homme marié, tout ça. Tey ji une dame boo xam ni bon, Sénégal yu bëri, surtout les filles, bëggoon nañ ko ci rôle yi ñu doon jouer, ses prestations à travers le Sénégal. Mais une disparition boo xam ni y a beaucoup de ay kaddu yoo xam Sénégalais wax nañ ko ci. Tey démb, tey Sénégalais nga ko mën yaa ngi lire, ñu ni voilà, dañ ko toppoon di ko ay kaddu yu ñaaw, elle était dépressive, tout ça. Sénégalais fërtaaloon ko am dépression. Tey jii sa disparition, bu amoon benn jàngat boo ciy def ginnaaw bu ñu ko ñaanalee yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, lan la véritablement? Nan nga gisee cette dame ni mu dundee sur terre jusqu'à ce qu'elle a quitté aujourd'hui?
Waaw, alors di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp ci yàlla nañu jóge te si moom nañuy dellu. Te tey si tey moom àdduna moom dee mooy dëgg, te dëgg rek kay mujj. Kullu nafsin zalixatal mawt, maanaam bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Suñu maam Sidaaji Malik Si radiyallahu anhu, yàlla na yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeem, dafa newoon yor na ordonnance su dee, maanaam ordonnance boo xamante ni nii moom bu la ko joxee rek yow doo musa dee. Mooy xama lan? Bañ a juddu. Waaw, maanaam képp ku juddu rek di nga dee, xam nga voilà. Kon dee mooy dëgg. Yàlla na yàlla may ñu bés bu ñuy moom mu bañ ñu bert, xam nga, ba pare mu fekk ñu si lu ko neex. Waaw, yàlla na yàlla may ñu ñun ñëpp at yu gudd yu sax si wér gu yaram. Mais moom ala kulli xaal moom saawaay dee du gàcce, ndax ñëppay dee, du dëgg. Gën si mbindeef sallallahu alayhi wa sallam sax dee na à l'âge de 63 ans, du dëgg. Voilà, man tamit sama papa, yàlla na ko yàlla xare àjjana bu gën a kawe sax si di wàccee yërmande ak leer si kawam ak si kaw mboolem jullit yu génn àdduna ñoom ñëpp. Sama papa tamit bi muy gaañu 63 ans la am, xam nga, voilà. Waaw, kon tey si tey maanaam pour xamal la ni dee mooy dëgg. Et que aussi tamit ndax Halima Gadji, yàlla def na ñun personnellement biñ koy xam boobu xaajul bay xaaj bay xaaj bay siw. Waaw, ay jamono 2006, 2007, 2008, moom ak frère am bi di Abdou Gadji. Abdou Gadji moom ngeen xam si Kader, Kader Gadji, Abdou Gadji. Waaw, ba si grand frère am tamit ay ñoom Basir, xam nga. Alors ñooñu ñëpp macha allah ñu dëkkoon fële ci Sacré-Cœur 3 à l'époque, jamono yooyu noonu, xam nga. Ñu nekkoon macha allah ay nit yu baax. Waaw, une très bonne famille macha allah, xam nga. Ba seen yaay sax tamit, xam nga. Waaw, ñu nekk maanaam famille bu mandu boo xam ni kenn mësu leen dégg si dara. Waaw, macha allah, ñu correct te yaru, xam nga. Waaw, Abdou Gadji yii nii saa waay maay fàttaliku sax à l'époque sax gaan, xam nga, pour gars yi gis ko sax problème la, pour wala ni maanaam Moom maanaam nekkam si mbedd sax bëriwul woon, xam nga. Waaw, ba si grand frère am Basir, kooku moo gënoon nekk suñu gaan, kooku moom nante yëpp Sicap ñëpp xam nañ ko, xam nga. Noonu la demee, xam nga. Alors maanaam pour wax la ni maanaam famille bu baax la, ay nit yu baax nañ, macha Allah, xam nga. Bi ñu demee nax ba benn jëmmi jamono, ma déggoon ni voyagé nañ, tuxu nañ foofu noonu, voyagé nañ, demoon nañ dëkki Maroc, xaw ma affaire yooyu, xam nga. Ba après ni ñuy jékkee saa yi dugg si cinéma sénégalais, siiw, macha Allah, marqué seen empreinte, nekk ay ndaanaan, xam lu ma la. Loolu nekkoon suñu fierté, donte ni nax gëjoon nañ leen gis depuis jamono yooyu noonu, xam nga. Abdou Gadji daal laa xam ni yenn saa yi daan nañ déggante rapidement nii par WhatsApp, xam nga. Waaw, moom tamit jantal bureau la quoi, xam nga. Vraiment ñu ngi koy jaale, di ko massaw, xam nga, di partager ak moom naqar bi quoi, parce que Sénégal ñëpp a ñàkk. Waaw, Halima Gadji moom saa waay, man démb kenn laa doon waxtaanal, mu ma koy xamal, ma ne ko non, loolu est-ce que dëgg la? Parce que jamono yee passé maa ngi doon dégg ñu koy tàggee, après frère am génn di démentir, xam nga, mu doon Abdou Gadji, xam nga. Alors bi ma demee ba si xaaju guddi gi, gis ñëpp, maanaam presse bi ñëpp di ko publier, xam nga. Vraiment man ma am nakar quoi, mel ni man sama bopp, maanaam ku ma bokkal ndeex baay laa ñàkk, xam nga. Waaw, moo tax may la nakar ak tiis la ci Sénégal yëpp, xam nga. Vraiment ñu ngi leen di jaale, di leen masaw, di ko ñaanal Yàlla moom mii Halima Gadji, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana bu gën a kawee. Waaw, si barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Léegi tey si tey.
Allez-y.
D'autre part, wax yi ñuy wax nii yëpp, saawaay, dëgg la, jaru ko, parce que Halima Gadji instant bii nii ñaan nañ ko amel, du dëgg? Waaw, ku génn àdduna, yaakaar naa moom sax defoon na ko si benn publication si lu yàggul.
Oui, mu ne bu ma génnee àdduna, nan ma defal ñaari rakka, képp ko mos a tooñ nga baal ma àq, tout ça. Mais loolu am na solo. Mais Khalifa, c'est-à-dire lii dafa nekk benn cas d'exception boo xam ni bëri na exemple yu ci mën a jàngee. Tey jii da nga gis un Sénégalais boo xam ni elle est partie de rien du tout, di ñafe, di ñafe ba àgg ci benn accession bi, am benn notoriété wala dara, ginnaaw taxawaayam bu am solo ci la muy liggéey. Mais en retour dañ ci am ñu am haine jëmale ci moom. Gis nga message yi nga xam ne doon na ko recevoir bi muy dund, vraiment ñu ko doon caricaturer, da nga dof, da nga def lii. À un certain moment, elle a dit que dafa dépressif, tout ça. Tey jii lii ñëw gën a yokk ci kawam, ñu wax ka ni li mu am information, malaise moo ko yóbbu, tout ça. Loolu aussi, les Sénégalais par rapport à leur semblable, seen comportement parfois en tant que porteur du voix, lan nga ci mën a wax? Parfois c'est anormal parfois.
Waaw, tey si tey moom saa waay, loolu moom dëgg la, parce que xam nga tamit lépp lu am rek di nga si war a jàng, xam nga. Waaw, tirer si benn leçon positive, éducative, boo xamante ni nii maanaam askanu Sénégal dina jàng si loolu noonu pour maanaam defaraat doxalinam ak toogaayam, xam nga. Waaw, Halima Gadji moom ay ñaan nañ ko amel, na ko ñëpp ñaanal, xam nga. Waaw, mais tamit lépp lu mu jot a dund, ndeysaan, maa ngi sax seetaan benn vidéo am wala ay vidéo am sax sànq, xam nga. Am na si benn vidéo bu mu doon wax ndeysaan si monsieur Diédhiou, xaw ma ki ko mbajoon ndeysaan, mbaj bu metti boobu noonu, xam nga. Waaw, monsieur Diédhiou jaan saawaay amel nga ko àq de. Waaw, moo tax foofu li ñu fay jàng mooy xama lan, xale yi ñuy dóor, loolu du yoon saawaay. Dóor xale moo dul yoon saawaay. Yow koo xam ni papa max yaayam sax dóoruñu ko, yow ñu indil la ko pour nga jàngal ko, nga koy dóor. Xam nga loolu maanaam war nañ si jàng pour maanaam xam ni xale boo ko xoolee da nga ko war a xoolee ni yow sa doom bi nga jur, nga jàppale ko, dimbali ko. Boo koy defal nga teral ko, màggal ko, sargal ko. Yàlla màggal la, sargal la. Képp kuy toroxal xale, Yàlla na la toroxal. Moo tax monsieur Diédhiou boobu noonu saa waay, ñun xamuñu ko de, mais bu ko Yàlla toroxalee wala mu nekk ku alku wala ku sànku, bàyyi saa waay, ñun duñu bert quoi, xam nga ma la. Waaw, xale la, kenn du ko dóor, asamaa jigéen, xam nga. Te tamit am na tamit beneen aspect, mooy maanaam wax nga ko sànq, société bi malheureusement c'est ça la plus grosse plaie, le plus grand handicap du Sénégal, mooy la mauvaise valeur en général du peuple, maanaam de la société sénégalaise. Maanaam Sénégal malheureusement ni ñu bonee, soxor, iñaan, xam lu ma la. Waaw, sérieux, loolu si c'est très dangereux. Ba pare nag malheureusement nekk société bu complexé, xam nga. Waaw, loolu vraiment moom saa waay ñaaw na trop. Moo tax ji nga Sénégal, képp kuy dem bay nekk homme public, muy nga nekk ci showbiz bi, artiste, acteur, cinéma, wax lépp loo munti doon, ba ci professionnel sportif, lépp, kuy dem politicien, kuy dem bay ñëw nekk ci espace public bi, na nga prêt physiquement, moralement, mentalement, psychologiquement.
Na nga nekk koo xamante nii dara saawaay du la yëngal, xam nga ma la, wala du la maanaam gëlëm loo, wala du la perturber, xam nga ma la. Waaw, ñun moom gaan personnellement, macha Allah, alhamdulilah, ñun dara safuñu, xam nga ma la. Ñun na Yàlla ji di kontaan, parce que sallallahu alayhi wasallam ni mu ko waxee woon ne mawtu xabla antan mawtu, dee leen balaay dee di ñëw. Ñun dañu dee jël suñu am, yaa ngi dégg, suñu ruuxu, jël lépp delloo ko Yàlla ji. Tarbiya, man macha Allah, alhamdulilah, 2011 laa jël wér di Tijaan tarbiya, boobu maa ngi am 21 ans. Xam lu ma la, 2011 ba nii may wax ak yow, pays Yàlla bi laay dund. Ñun lépp lu ñu gisax, lu ñu déggax, lu ñu yëgax, lépp dañuy xam ne lii Yàlla la, parce que programme mu Yàlla ji la. Dara safuñu, mu nekk lu neex, macha Allah, alhamdulilah, mu nekk lu naqadi tamit, alhamdulilah, ba pare ñu dund ko. Moo tax saawaay boo gisee ñenn di ñu jéem a perturber, di ñu jéem a jaay doole, di ñu jéem a coller motif, yóbbu ñu kaso, ak di ñu saaga, di ñu jéem a menacer, bu nduxatal, yooyu yëpp saa yi dañ koy dund si temps bi, parce que Sénégal malheureusement teel a gën a ñàkk dëgg, xam nga la. Mais saa yi xoola, dañ koy affronter maanaam psychologiquement, moralement. Alhamdulilah ala kulli xaal, ba pare tawakkaltu ala Allah, wala xawla wala quwwata illa billahi azim. Xam nga si loolu noonu, maanaam lu ma si bëgg jox message askanu Sénégal mooy fii Yàlla rek a fi nekk. Yàlla rek a fi nekk de. Kenn moomu fi kenn, kenn yoru fi wërsëgu kenn, kenn yoru fi bakkanu kenn. Xam lu ma la, yow jëlal lépp nga delloo ko Yàlla ji suñu borom. Yàlla kan moo ko gën a gore? Mais boo ko lebalee ker saawaay mu fay la guddi. Yaa ngi dégg? Yàlla boo ko dénkee sa lépp, mu jël la, sàmm la, aar la, làq la fu yàq yeggul. Yaa ngi dégg? Kenn du la mënal tuus. Même ku ñëw sax ba jequ la ne yee saa yi de rey naa ko, mi ngi nax boppam ba sama ngi ñëw. Xam lu ma la, Yàlla rek a fi nekk. Moo tax bu fekkee yaa ngi dund maanaam yaqin boobu noonu, xam nga, waaw, ak maanaam spiritualité boobu noonu nga koy dund fa Yàlla, saa yi dara du la saf. Ay tuumaal, ay sos, kii dafa dofax. Man boo ma nee da nga dof, damay ree, damay kontaan. Sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass moo ne ana Cheikhul Madiani, maay sëriñu dof yi. Waaye ban dof? Kuy gis loo dul gis, di dégg loo dul dégg, xam loo xamul. Yaa ngi dégg? On est très différent saa waay de ces gens là, xam nga, ces gens là nga xamante ni maam ay complexe nañ, soxor, bon, iñaan, di bëgg gis lu leen neex kase, seen bànneexu bakkan, di bëgg dégg luy maanaam lu leen di neex. Xam nga loolu maam, loolu lekk poson la, baaxul, parce que maam nafsu Yàlla lan la ñu ñëkk sant mooy jihaatu nafs, nga xeex ak sa bakkan, xam nga. Waaw, xeex ak sa bakkan ba maanaam di xool maanaam yow bëgg-bëgg Yàlla yi nga siy dox, xam nga. Noonu maanaam si ngay si yoon boobu ngay tegoo maanaam ba am benn éducation ak benn yar boo xamante ni nii, xam nga, yow tey si tey nekkul ni maanaam saawaay lu neex, lu neex wala lu bakkane kese maanaam mooy daw, parce que nit yi mooy li ma la wax, ay hypocrisie à la base mooy principal tamit fléau catastrophe lié, parce que comme li ma la wax ne la dañuy bëgg gis lu ñuy bëgg lu leen neex, bëgg dégg lu leen neex. Sénégalais bëggul dëgg, bëggul ko wax dëgg. Xam nga voilà, te loolu hypocrisie. Loolu kese la, mooy maanaam naafeq bi am Sénégal. Loolu ndax danger la, moo tax na si ñëpp jaayante, waxtaan ak maanaam seen ñegenaay, defar maanaam seen i doxalin, xam nga, jéem a dëggu, sincère, sérieux. Xam nga voilà, parce que loolu mooy mujj de. Te Yàlla waxul kenn dara. Halima Gadji tey moo génn àdduna. Suba man mun naa xëy génn àdduna.
Mën na nekk man aussi.
Noonu la demee, xam lu ma la. Képp kuy seetaan tey mun na xëy génn àdduna, Yàlla waxul kenn dara. Xam lu ma la. Léegi yow tey say balaay loolu yëpp nga jël nga xalaat, parce que da nga la ne nga xalaat mel ni suba yow ngay dee. Waaw, nga maanaam laabal sa xol, setal sa xol, sérieux, xam nga, sincère, bañ a nekk hypocrite, xam nga, dëggu, bañ a tooñ, bañ a xase, bañ a gis kii naan kaa yow da nga ñaawax wala yow da nga dofax wala dara, te du dara, gañewoo si dara lu sa bànneexu bakkan kase. Maanaam seytaane moo dem ba dominer maanaam nit yi, xam nga. Waaw, mbaal leen nekk seen xel yi, di leen xalaat loo ñuy xalaat yu négative, am ay xalaat yu salte, xam nga. Ku ñu gis rek ñaaw njortu si yow, xam nga. Waaw, te loolu baaxul, loolu danger la. Moo tax société bi loolu moom gaan bombu doy waar la quoi. Mais ku si nekk sénégalais bu si nekk rek, yow war nga si waxtaan ak sa ñeganaay, jéem a positivité pour jéem a positif quoi, xam nga. Waaw, xam ne lu waay def boppam ah.
Jërëjëf.
Waaw, lu waay def
ko waxee encore une fois, laata ñu gën ci ponk boobu, Halima Gadji, Yàlla def na li gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana ya gën a kawe. Ñun ñëpp foofu la ñuy jaar. Toute vie a une date d'expiration. Jàpp naa que ne ñëpp xam nañ ko noonu. Dem ak tey, beaucoup de Sénégalais ont eu du mal à croire à cette nouvelle, mais malheureusement c'est la réalité, hein, c'est la réalité de la vie aussi. Ñu ko Yàlla baax, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Alors Khalifa, ginnaaw loolu ñu wax nag ci dinañ waxtaani Coupe d'Afrique des Nations, mais sa t-shirt bi nga sol nii, c'est quoi ça?
Bi mooy libéré Farba, libéré Farba, libéré Farba. Bàyyi leen jaay doole, bàyyi leen jaay doole.
Am leen yërmande, libéré Farba Ngom. Ma la sum waa ji, xam nga yow tey say aduna du dara, aduna du dara. Xam lu ma la Yàlla bu la joxee doole, dénk la réew, yërmande. Man la sum waa ji, nga xam ni yow amoo doole, amoo kàttan, Yàlla si boppam moo la dénk lu gën a ndaw si nguuram, moom la damm noonu dénk la. Mooy maanaam nga jiite réew wala nga jiite gouvernement, nga jiite ay Sénégalais. Mais yow loolu noonu boo si jiitalul saawaay yërmande, ah mais yow maara day taali. Yow saawaay, yow yaa ngi si yoonu yàqute bu amul fenn, yaa ngi si yoonu sànku, yaa ngi si yoonu alku. Ku la ko wax, wax na la dëgg, kooku moo la bëgg. Ku la ko waxul nag saawaay, waxu la dëgg quoi, te xëy na kooku sa noon la, yéene la, yéene na la nga dugg si kàmb gi. Xam lu ma la yërmande, hey, yërmande. Yow nii la moo tax ñun mënuñu yërëm ñun Sénégalais yi. Yow Farba Ngom tey si tey, Mouhamadou Farba Ngom, ah nekkoon honorable député, askanu Agnam fal ko. Ngeen gis ni Matam, même si dernière élection législative yii nii, Pastef Matam kese la perte. C'est loolu Matam kese la perte. Farba Ngom depuis 2014 xaw ma, chaque élection moo koy gagné Matam. Est-ce que lu ma wax nii? Sénégal fii nga jël ay plus de 155 maires, ñëpp moom nañ àndal, ay éléments am nañ. Kon kooku saawaay bu dee politique, macha Allah, alhamdulilah, am na doole politique. Même ni nga ko jàppee nii si kaso bi sax, bu élection amoon suba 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 suba, ki muy joxoñ moom ne fa ne fal leen diw, ah kooku la population yooyu noonu di fal te moom na ñuy voté. Loolu Yàlla moo ko def. Comprendre voilà. Léegi nag tey si tey ñun dëgg la, ndax dëgg mooy mujj. Xam nga tey see mun nga gëm benn affaire, fekk naka yaa ngi juum, yaa ngi nelaw, nga dem ba benn jamono Yàlla yee la si, nga yeewu xàmmee ràññee. Loolu nañ xàmmee ràññee six ay neuf. Sàcc yi si réew mi, six mooy neuf te neuf mooy six. Kon nañ tolloolee sàcc yi, ndax ñëpp ñoo yem si li di justice. Kura wàllee sàccakatu milliard sàcc la ni moom ñoo far. Sàccakatu gi naar moo gën sàccakatu milliard. Loolu mooy xamalan ñu doon toppee suuf Pikine Guédiawaye barki Démo Ndiaye. Askanu Sénégal ñëpp gëm ni ay sàcc nañ, seen doom yi nekk ay milliardaires te mosuñu liggéey. Ñoo ñu jël leen, mbaal leen, protéger leen. Dossier 125 milliards yi saawaay Farba Ngom kase si des si kaso bi de, nañu waxante dëgg. Amadou Ba lan nañ ko fi waxul? Amadou Ba, Amadou Ba day yàgg na jël ma naan kaa tegal muy teg. Loolu dëgg, loolu du dëgg, loolu démb kase la. Ah fan la mujj? Ñii ñan nañu yàpp? Ana dossier 94 milliards yi? Ah Mamour Diallo anamu? Ana xaw ma Mame Mbaye Niang, xaw ma rapport, xaw ma ana justice pour les martyrs? Eh bërki Démo Ndiaye, ONAS dossier boobu, affaire boobu ñu doon coow, anamu tey? Anamu? Nañu waxante dëgg. Mais ñun bu ñu respecté woon, ñun Sénégalais yi, nañ ñu ne kat seen xaalis fii la jaar, affaire bi nii ak nii ak nii la demee, lii moo si dëgg, lii du dëgg, ñu leeralal ñu. Mais loo xam ni kenn waxatu si, te ku si wax sax ñu andi la problème, jaay la doole. Eh ana kii, xaw ma Aser Gate Power, xaw ma lan, ah 37 milliards yooyu ana ñu? Eh anamu? Anamu? Nañu waxante dëgg. Anamu building administratif fan la mujjee? Noonu laa la limal, mën a limalee lu dul jeex, loo xam ni ñoom seen responsabilité la. Responsabilité Ousmane Sonko la en tant que chef du gouvernement, am na si responsabilité directe, physique, morale, psychologique ak lépp. Te Yàlla na àtte, ndax Yàlla kese borom doole. Ñun doole Yàlla nañu reconnaître, ak doole boo munti am saa waay xoola tous. Laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Farba Ngom ni ñu koy def nii dafa ñaaw, dafa salte. Te xam nga lu tax? Voilà, ma daaneel foofu.
La moo tax nga toog ba un an après nga soog a porter combat?
Merci beaucoup. Gis nga tey si tey injustice, hein, ak justice à double vitesse, man dama ko dund. Bërki Démoo Njaay, ay sàcc ñoo ma porté plainte, ñu jaay ma doole, làqatu si loolu noonu, jël ma yóbbu ma kaso, ma def fa 4 mois. Après ñu ñuy toppee xaw ma ay affaire suuf Pikine Guédiawaye, xaw ma ay bracelet nañ wax, te bracelet yooyu noonu askan bi ñëpp ñu ngi naan sax kenn takkalu leen bracelet, da nga leen jox bracelet noonu lekk. Parce que Sénégalais ñun fii nañ dëkk, gars yi da nga leen di gis te duñu gis bracelet. Ah, barki alxuraanul karim.
Da nga leen di gis, doo gis bracelet yi gars yi.
Ah mais man saa waay, yow déggoo lu ma la wax, loolu si kaso bi laa ko ñëkk yëgee. Si kaso bi laa ñëkk yëgee ni xoola sa gan noonu gaan gars yi dañ ne bracelet mais kenn taxalu ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, xam nga ma la mooy li ma la may la justice à double vitesse dafa naqadi te xoola góomu xol la. Te gis nga tey say ni nga koy tegee sama kaw.
Teg ko si beneen Sénégalais. Sénégalais yi di gis di noppi. Fii gaan kaa mox la, Yàlla rek a fi nekk de. Gis nga nu mu leen di ko tegee noonu, saawaay ngeen di jaay naa fekk naan da ngeen di seetaan suñu yoon newu si. Wala kontaan si di jubilé naan dëgg la, sàcc la. Fekk yéen jël ngeen yeneen i sàcc mbaal leen ànd ak ñoom. Waaw, ànd ak ñoom laa lay wax nii ba si législative yi ñu ànd ak ñoom te ñoo gën a xam ni ñii ay sàcc nañ. Barki Alxuraanul Karim, dëgg du neex parce que alalu Yàlla la. Est-ce que comprendre na? Sàcc yooyu nga jël leen ànd ak ñoom, yaa gën a xam ni ay sàcc nañ. Bay say élément dossiers yi ñuy tudd yëpp, lépp dëgg la, ay sàcc nañ. Barki Seexu Tijaani, ay sàcc nañ. Est-ce que ni ndax koo xam ni même pas 2 ans fooy jëlee ay oto 80 millions, fooy tabaxee ay kër, ñu si bëri ñoom ñëpp ñu ngi tabax. Ñun fii nañ dëkk de, lépp luy daw xam nañ ko.
Doo tudd mu gën a leer tur.
Waaw, yow ñii dama leen sax seexloo tudd. Est-ce que ni waaw, ndax tey say seen bës dina ñëw, xam lu ma la. Léegi yow tey say ah. Léegi yow dóor doom làq doom. Nga jël ñii nga protéger mbaal ah, ne ñii kenn du leen laal. Bu ñu defee loo xam ni gaan flagrant flagrant, ñu jàpp leen sax, bracelet yi nga leen di taqal. Léegi nga jël kenn ne kooku ngay sacrifier, yóbbu ko kaso. Loolu gis nga Farba Ngom ni nga ko def nii, mun na dal si kaw Sénégalais bu si nekk. Moo tax ku artuwul dina àttee. Comprendre moo tax xoola na ñëpp, na Sénégalais yëpp génn dénoncer lii, xam ne lii injustice du ko gën a féetee kaw. Bu leen fàtte ni 2021 li ñu doon défendre bay génn si mbedd bi di xeex, c'était un Sénégalais dont on avait accusé et qui était présumé violeur. Non, présumé violeur sax.
Quelqu'un qu'on a accusé, il est présumé innocent.
Il est présumé innocent, mais lan nañ ko accusé? Lan nañ ko accusé woon? Du viol. Waaw, moo tax ñu naan présumé violeur, du dëgg? Non, si loolu la. Du dëgg? Présumé violeur nañ doon défendre 2021 bay génn di xeex, Sénégalais di ñàkk seen bakkan. Ba tey justice pour les martyrs mënul am. Te ñoom tey seen responsabilité la. Est-ce que ni kon yow kuñ ne saa waay voleur nga, te yow ki ñu la toppee sax muy Tahirou Sarr sax 125 milliards yi, kooku bàyyi nañ ko, te kooku si boppam sax déchargé woon na ko, nee na yaa ma gën a xam affaire 44 milliards yi, gars yi génnee ay preuves yu leer nañu. Kon léegi saa waay kooku ñu naan présumé voleur, yaakaar naa moo gën a set sax ki ñu doon wax naan présumé violeur ba ñuy xeex gaan ba Sénégalais di ñàkk seen bakkan. Nañ waxante dëgg, parce que après affaire boobu noonu fan la mujj? Du xaw ma ay corruption jeunesse la mujj, xaw ma lan ak lan. Ah, fan nga musee gis ku ñu condamné saa waay? Yow booy Sénégal, moo tax Sénégal du réew quoi. Booy seetlu li ma lay wax, ku ñu condamné xoola 2 ans ba nii may wax ak yow mujjul fenn. 2 ans yi anamu, ana kii boobu noonu, décision de justice boobu fan la mujj? Mujjul fenn.
Par contumace la woon.
Waaw, par contre voilà, xam nga nee nga par contumace.
Attends. Waaw. Par contumace mooy ko gisul. Bañ ko gisee dañ ko doon a jàpp def ci.
Voilà, waaw, moo tax ndax may la mujjul fenn.
Waaw, àggale. Waaw. Un jour jàpp nañ ko pour vol de téléphone, xaw ma lan ak lan. Ñoom justice bi condamné ko, ñoo war jàpp attewaat ko comme jàpp nañ ko, mais ñoo bàyyi mu seet.
Waaw, moo tax may la Sénégal du réew quoi, xam lu ma la. Waaw, liñ naan la justice c'est pour les faibles, les baadoola, xam lu ma la. La justice c'est pour les pauvres. Waaye attention, fii la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Yàlla rek a fi nekk. Te ala kulli xaal, kuy jaay doole ba dina jot na nga la jaay doole wala na nga la jagat jagatee jébbal la suñu borom. Su boobaa ngay xam ndax la mooy doole. Est-ce que ni waaw, moo tax yërmande, ñun lu ñuy wax yëpp du réewaande, jàmm ak salaam la. Xëy na ndax ay artistes rappeurs nañ, activistes. Et nu ma neex laa koy waxee, dëgg bi, dëgg bi, nu ma neex laa koy waxee si yar ak teggin, xel bu sell. Et Marel don't give a damn about it. Maa la ko may tous. Waaw, ñebe ngay but but yi man la sum waa ji. Waaw, yërmande ngay nekk nit. Barki démoo ñaay bi ngeen di jaay doole, bi ngeen di jaay doole fii, askan bi ñëpp yërëm leen di leen xeexal. Boo bëggee léegi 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 ma futteeku, te incha Allah rabbi naa futteeku wan leen samay blessures yu ma am si mbedd bi, si xeex yi. Xam lu ma la léegi lu ma gën a naqari Sénégal, da ngay wax dëgg, ñu naan ñu lay tuumaal di la sosal naan dañ ko fay. Loolu c'est faux. Maa leen lancé défi, fu ñu mësee gis man ku ma fay na ma defal ma lii wala ma dénoncer la injustice wala dara.
Keroog nga def dernière vidéo bi, gars yi commentaire yi ne naan saa yi ku ko compal xam.
Mais moom laa la moo tax may la Moo tax may la tuuma ak sos moom coow du jib quoi.
joxu ko.
Waaw, gën si mbindeef sax Mawlana Cheikh Ibrahima Baña sama sëriñ, ñoom ñëpp tuumaal nañ leen, sosal nañ leen. Ñun loolu daf ñuy dolli courage ak motivation, xam la ma la, ak détermination. Mais kenn du la mus a ñëw génne la ne la man jox nañ ma xaalis nii temps wala jox nañ ma dara pour ma def. C'est faux. Man sama combat yëpp, lépp lu may wax di ko jëf, principe la ak ay conviction. Xam la moo tax affaire Farba Ngom gën ma naqari? Mooy lu ma la wax, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, dóor doom làq doom. Jël ay sàcc mbaal protégé bu ko jël moom Ndax léegi politiquement yaa taxawoon dëkkam ne benn garantie laa leen jox, dootul nekkati candidat. Yaa ngi dégg? Élection dootul amati ba muy nekk candidat. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Waaw, garantie boobu noonu nax ak maanaam ni mu nekkee détenu politique. Moo tax may génn di dénoncer, xam ni maanaam défendre nañ fi, xeexaloon nañ fi présumé violeur, du dëgg?
Am solo. D'accord.
Voilà, kon léegi pour ñu xeexal présumé voleur, loolu saa waay Yàlla day gën a kontaan, xam ni même dëgg boobu noonu changé wul, xam lu ma la.
Am na solo.
Te tamit incha Allah rabbi Yàlla commencé na leeral, ndax ki ñu doon toppee 125 milliards di wax ay 44 milliards, fan la mujj léegi? Xaw ma ay lan, ñaari téléphone. Yàlla commencé na leeral askanu Sénégal njaay, ñëpp jéppi nañ leen, xam nañ ni ñii jaay doole na ñuy def te duñu ay waxkatu dëgg, te maam affaire de politique kasa la. Comprendre loolu sénégalais yi xam nañ ko kañ.
Alors, ñu avancé.
125 milliards yooyu ñëpp dem nañ. Waaw, même ma daanelee foofu si Tahirou Sarr.
Khalifa, tënk ko deux minutes.
Moom ma Tahirou Sarr, Tahirou Sarr borom baax la quoi.
Oui.
Est-ce que xam nga benn affaire?
Oui, mais suñu temps bi moo ngi dem, tënkal ñu.
Waaw, est-ce que xam benn affaire?
Allez-y.
Tahirou Sarr borom baax la. Est-ce que ma ni man xaw ma ko de, te musuma ko gis, waaye dama dégg ay jëfam yu baax. Xam lu ma la yow gis nga sax ñoom seen ay booy génn di défendre Tahirou Sarr naan non, Tahirou Sarr dañ ko war a libérer. Dëgg loolu du dëgg? Gis ngeen seen ay chroniqueurs ñoom ñëpp di défendre Tahirou Sarr. Ah saa waay, te bu ñu tëb rek défendre ko noonu de, naa la Tahirou Sarr borom baax la. Xam nga ni loolu kase la. Moo tax li ñuy waxal Farba nii naan xaalis, xëy na bu leen Farba joxoon xaalis, ñu taxaw seen i chroniqueur ak seen i waxkat taxaw tamit publiquement naan noonu Farba nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Ñun kenn joxuñu ñaar dërëm. Ngay dégg? Waaw, ay maanaam combat de principe et de conviction la. Waaw, te maanaam ku libéré Tahirou Sarr war nga libéré Farba Ngom. Waaw, yërmande ma la sum waa ji.
D'accord.
Loolu kase la, jaay doole moom saa waay baaxul quoi.
D'accord. Alors ginnaaw loolu, gis nañ ce combat bi ngay mener vis-à-vis de Farba Ngom, amaana Yàlla dina def lu gën a may ko liberté, parce que la liberté d'une personne, elle est fondamentale. Mais Khalifa, tey on vient d'une Coupe d'Afrique des Nations boo xam ni gagné nañ ko vraiment dans l'ambiance, dans la gaieté, tous les Sénégalais étaient contents, deuxième étoile, tout ça. Équipe bi ñëw nañ, dem nañ palais. Laataa may dem ci li xewoon Maroc, tout ça, loolu la ñu jeexale. Mais tey dafa am un international sénégalais, El Hadji Diouf, xam nga ko, porté woon l'équipe en 2002, tout ça, c'est cette génération. Tey ñu bokk ñenn ñu nga xam ni ñu ngi ànd tey ba tey ci équipe bi, ànd fédération bi di gunge booy yi ñuy dem. Mais après cette Coupe d'Afrique des Nations, dafa yëkkati kàddam ci anam boo xam ne gis nga fédération bind nañ communiqué sax ni loolu dañ ci détaché wu, nekkul seen responsabilité, tout ça. De un, bi gars day dem palais la taxaw ci kanam RTS daan ni équipe nationale, terrain yi leen Macky Sall joxoon cam nekk fii nii ci lébu gi, dégg naa terrain yu am litige la, yu amee jafe-jafe ba tey, na leen ko delloo ñi ko nangu. Mel ni kon day junj dafa am ku ko nangu wala lu ni mel. Te gis na ne tey ji président Diomaye moo fi nekk ginnaaw président Sall. De deux, mu dem soirée Youssou Ndour, ni Youssou Ndour maag yow ñoo mag état, na la gars yi may jàmm, tout ça. Mel ni kon day am ku leen di xuxatal wala dara. Tey ji ces postures yu mu amee, nan nga ko gisee ak terrain yi mu wax ni dañ ko nangu, na leen ko joxaat?
Waaw, tey si tey moom, avant tout moom sax dama lay féliciter. Waaw, en tant que champion d'Afrique.
Ouais, c'est ça.
Ñun ñëpp ay champion d'Afrique nañ, du dëgg?
Ça, c'est vrai.
Waaw, macha Allah, champion d'Afrique fii ba 2027 ñu tegaat ko, xam nga. Yàlla nañu ko Yàlla mayaat, incha Allah rabbi, xam nga, ñu tegle ko ay cinq fois yooyu minimum, xam nga. Yesaay alors ndam dafa neex.
Dafa neex, oui.
Waaw, te gis ngeen maam football ni mu bëree doole. Football dafa bëri doole de.
Non, c'est réalité boppam la.
Voilà, football moo sax ëpp doole politique.
Non, réalité boppam.
Moo tax ay El Hadj Diouf, ay Sadio Mané nii, ñii ñoo gën a siiw Sénégal. Ñoo sax gën a siiw Youssou Ndour, topp si Youssou Ndour. Est-ce que ay dégg? Léegi yow tey si tey El Hadj Ousseynou Diouf, Diouf yi Faaya, nga xam ne ñun maanaam suñu génération daf ñu inspiré. Inspiré ñu maanaam bul faale ak gëm sa bopp, dëggal sa bopp. Xam lu ma la waaw, waga mooy que ni maanaam tous dara safuñu. Xam lu ma la waaw, ñun maanaam lii la dañ koy dem jëli. Mais Diouf yi saawaay, macha Allah, kooku modèle la, référence la ak nëpp nu munti men. Kooku bi muy jël drapeau Sénégal vert jaune rouge di ko plané si àdduna bi yëpp, xam lu ma la ñëpp naan El Hadj Diouf Sénégal ba presque gémmiñ yëpp si àdduna bi. Yaa ngi dégg? Même ñi xamul Sénégal sax fa nañ jaaree naan El Hadj Diouf Sénégal. Loolu mbiru Yàlla te loolu démb la. Man maa ngi fàttaliku 2001 boobu maa ngi nekk tout tànk, maa ngi dem Maroc vacances. Yaa ngi dégg? Mais ah, bi ñu demee noonu à Maroc vacances, loolu benn colonie de vacances la woon. Yaa ngi dégg? Ak suñu maillot vert jaune rouge yi fi ñu ko soloon boobu la Sénégal doog a qualifié 2002 Coupe du monde. Fi ñu ko sol nekk si marché yi wala maanaam si yenn espace public yi, Marocain yëpp dañu doon yuuxu: El Hadj Diouf Sénégal, El Hadj Diouf Sénégal. Barki alxuraan, li ma la wax nii 2020, 2001. Yaa ngi dégg? Voilà, pour wal leen maam ay El Hadj Diouf yi moo tax ñii nga xamante ni tekkiwuñu dara topp El Hadj Diouf di ko saaga wala di dal si kawam wala di ko jéem a xas wala di ko jéem a clash. Mais fu ñu waxee ba pare lu négatif si El Hadj Diouf, nañu pare xoolaat seen bopp, xool seeni ay waajur.
Seeni ay wayjur ak ñoom seeni bopp defaluñu tous Sénégal, defaluñu dara Sénégal, maanaam duñu ay nitu dara. Comprendre na? Ah, tekkiwuñu dara, barki alxuraanul karim. Mooy li ñu naan Sénégal, le ridicule ne tue plus. Est koo xam ni tekkiwul dara, yow koo xam ni yow xëy na bu xëyoon ñu tàggee ko sax, ah, xëy na famille wam sax day kontaan, wala xëy na sax gaa ma la sum waay day mel ni dañ naan benn saretu fas gaan, benn fas lañ rey fee. Lu leer laa lay wax nii. Est naa ni ñoo xam ni tekkiwuñu dara ñooy génn di saaga gor yu baax yi, leen jéem a dëkkal fi ñu dëkkul. Looloo am Sénégal, xam loola, barki alxuraanul karim. Yow tey say mooy li ma doon dénoncé keroog fii, maa la ko doon wax naan la reconnaissance dafa baax. Ku amul ngor, amoo kóllëre, mënoo sax defar koñ ba naan da ngay defar réew. Sénégal bi nga ko bëggee defar, dinañ ko accès si ay maanaam reconnaissance, ndax loolu si ay bonne valeur la bokk.
Mais Khalifa,
Xam nga voilà, El Hadj Diouf bii nii tey si tey bu naar bi fayoon xoromam saa waay, xanaa bi nga ko deful ministre des sports sax, mën ko jox suñu fédération. Mais nee nañ lan la, ambassadeur la si fédération bi. Ñun sénégalais yëpp kontaan nañ si te gis nañ suñu bopp. Te El Hadj Diouf fu muy waxee, képp ku am xel bu sell te nite, positif, nekk vrai sénégalais, bëgg sa réew, bëgg say compatriotes sénégalais, mais joueurs yi di nga kontaan si ñoom. Dëgg loolu du dëgg? Et joueurs yi, kan moo kontaanul si ñoom?
No, kontaan nañ ci ñoom.
Yow, joueurs yi bi ñu jëlee CAN bi saa waay, xaa yéene nañ leen saa waay suuf yi nga xam te ni joxoon nañ leen ko, xam nga, ah.
Terrain yi.
Te ñu doon wax naan xaw ma jëlaat nañ ko, ñu delloo leen ko. Loolu kañ gaan, loolu yéene bu sell la, loolu xol bu rafet la, du dëgg? Moo tax bi mu waxee wax boobu noonu, ñun sénégalais yëpp dañ kontaan, gis suñu bopp ne loolu dëgg la. Te tey si tey dëgg la, président may na leen ay terrain fële Mbour ak 75 millions. Mais man sama gis-gis, nga joxoon leen 50 millions, delloo leen terrain yooyu noonu sax doyoon na, sama gis-gis quoi.
Ah, ok, jox leen yu ñu amoon bu njëkk.
Wala nga jox leen 75 millions, delloo leen terrain yi ne est naa ni, parce que terrain aéroport yoo fii naa la xamal benn affaire de.
Yii nii.
Saa waay, waaw, moo tax dëgg rek kay dëgg te mooy mujj, te Sénégal yàgg-yàgg na am dëgg.
Loo ci wax?
Non, yaa ma gën a xam ñi caxat-caxatee suufu Ndakaaru, seen ay doom yi ñoo doon jël sax di jaay foofu noonu. Barki alxuraanul karim, barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, caxat-caxatee suufu Ndakaaru, ñoom ñii saa waay, législative yi ñoom nañ àndal. Bi ñu leen jàppee si lu leer, war a leen yóbbu kaso, yaa ngi dégg, ay bracelet dañ leen taxal. Da nga loolu du dëgg? Seen doom yi ñoo doon jël affaire yi nii laa lay wax, di def seen ay turu copain di jaay. Loo xam ne li ma lay wax nii sax yàggul. Ñun fii nañ dëkk.
Di ko saabu.
Yëpp yu fiy daw ajees te seen doom yi xool ay visu ay jeu au hasard, loterie yooyu noonu, xam nga. Waaw, mun naa sax def publicité wala jaruma publicité. Ah, noonu la demee, mooy jeu yi gën a siiw rek, jeu kii du dëgg. Yooyu nañu accro. Moo tax benn jour mun nañ si taal benn 50 millions te duñ ko sax yëg. Yaa ngi dégg? Et looloo am Sénégal de. Moo tax Sénégal tey la gën a doy waar si injustice sax, xam lu ma la. Moo tax ji nga suñu CAN bi ni coupe bi dëgg la, macha Allah, alhamdulilah, neex na. Te daf ñuy sax dëfal ñun gor yu baax yi. Waaw, ñu maanaam kontaan tuuti sax au moins. Moo tax Sadio Mané, jërëjëf Sadio Mané, ah. Kenn amul fayam.
Tey bu ma la doon tey bu ma la
Xam lu ma la moo tax ji nga Sadio Mané mooy El Hadj Diouf.
Bàyyi ma wax la, tey bu ma la Waaw, certains Sénégalais disent que nañ ko defal monument.
Te ñooy Sénégal.
Tey bu doon samp monument Sadio Mané Sénégal, foo koy def?
Non, man loolu ànduma si.
Pourquoi? Mais
Fii Sénégal nañu wax plus de 95% musulmans. La ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Suñu diine bëggul ay statue ak ay monument. Ñun bu doon suñu sago, monument Renaissance, xaw ma monument yi yëpp Ndakaaru, ñu daaneel leen yëpp benn par benn.
Ah bon?
Waaw, loolu ay xërëm la yii mooy indi maanaam ay mauvaise énergie, énergie négative, hein. Monument yi ñoo koy dégager. Gis nga lu ma lay wax nii, képp kuy dund sharia ak xaqiqa, sa xaqiqa mat, yow di nga xam li ma lay wax. Monument baaxul. Dégg nga sax maam ay nitu Yàlla waxoon ko ne maanaam monument yi, tant que ñu ngi fii si réew mi, Sénégal du mus a tàggoo ay accident, ay lakk, ay jafe-jafe, ay problème. Loolu dëgg la. Nee naa la fii laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla rek a fi nekk, comprendre na. Sadio Mané nañ jël stade bi tuddee ko xoo.
Ouais, ça loolu c'est
Waaw, xam nga wala wala maanaam ñu jël fédération bi sax si boppam tuddee ko ko. Waaw, mun na nekk, xam nga wala.
Wala benn hôpital wala genre.
Noonu la demee, xam nga wala.
Pourquoi pas université?
Waaw, noonu la demee, xam nga. Te pourquoi pas sax Sadio Mané, incha Allah rabbi, mun nañ ko sax def ministre des sports wala wareefa. Ay Sadio Mané, boo leen exemple, boo leen joxoon ay ministère, ah yow loolu booy xool moom mooy gën a sonn si ministère bi, moo siy dugal ay moyens max lépp.
Soxlawul xaalis ministère, wax dëgg Yàlla.
Waaw, moom soxlawul xaalis boobu, mooy li ma la wax, mooy jël xaalisam sax di ko si def, comprendre na. Waaw, boo leen joxoon fédération tamit, ñooy jël seen xaalis jiite fédération bi, xam nga ma yor fédération bi. Léegi nag tey say foofu noonu tamit beneen point mooy xam nga fan Sénégal ñi jiite Yërmande. Mais booy, la mooy problème mu Sénégal ba ñëpp ñu jiite, hein, ñoo gën a soxor, ñoo gën a ñàkk yërëm ñi ñu jiite. Non, loolu dama ko seetlu quoi, parce que communiqué boobu noonu, man loolu laa si jàng.
Fédération bi.
Xam nga ma la yow tey say yow yaa jiite, ok, yaa jiite. Te Sénégal, reddition des comptes bu jaaroon yoon, xam nga ni doo leen jiite. Reddition des comptes bu jaaroon yoon, rapport Cour des comptes bu jaaroon yoon nii normal, ñi si am responsabilité, ñu nekkoon fee trésor public di déggee sax di aw waree fa, xam nga ni bu jaaroon yoon dëgg, xam nga ne du demee noonu, fédération bi du demee noonu, xam nga. Voilà. Ak tamit liñ ñaan xaw ma ku fayul impôt, détournement deniers publics la. Loolu tamit bi ñu ko toppoon, wax boobu nekk dëgg, ñu jëfee ko, Sénégal am dëgg, justice égale, équitable. Xam nga ni fédération bii nii tey nekkul ñii nii saa ñoo fiy toog, ñoom heure bii xëy na ñu ngi feneen. Comprendre léegi yow tey say ok, hein, mais bu ñu xooloon maanaam yërmande, xam ni maanaam ok, au moins ndam ñëw na, ñëpp jàng si loolu noonu, si victoire ni mu neexee ne dañ fiy jaaree sax defar lépp, rassembler askan bi, ñun ñëpp ñii ñoo leen jiite, ñu dawal leen yërmande. Bu ko defee Yàlla boole ñun ñëpp dawal ñu yërmande, xam nga la. Mais non, non, da ngay gis après sometime ay defante commencé. Je déplore ça, je dénonce, xam nga.
Alors, pour jeexal.
Waaw.
Am na solo.
Mooy que ni maanaam yéen ñi jiite, am leen maanaam ñëpp nax message boobu pour ñoom ñëpp la, am leen classe, am esprit de dépassement, xam nga. Ay yenn détails jarul sax nga siy dugg di wax wala di si dugg di jëf wala affaire yooyu. Yërmande fii Sénégal, ñu jiite nañ am yërmande si ñun ñii ñu jiite.
Loolu am na solo, Khalifa. Léegi pour jeexal.
Yàlla yërëm ñu.
Pour jeexal, dimanche ni bërki démb la noon football final Coupe d'Afrique des Nations. Gis nga ni mu demee, match bu am engouement, y a beaucoup de tension. Arbitre bi Jean-Jacques Ndala bàyyee ko RDC. Gis nga appréciation yi xam def na ko, but refusé, penalty imaginaire. Tey jii le Sénégal CAF a ngi waxtaan tey jii ak la commission des arbitres pour xool ay sanctions dina am waaw wala déet. Tey jii également Ousmane Sonko fa am na doomu Sénégal yu ñu jàpp tey jii, ñu leen di ñaanal ñu dikkaat. Gis nga teg na leen loxo, leen àtte ci mois bi ñu dëgmal. Nan nga gisee tout ce qui s'est passé ak match bi, les décisions de l'arbitre ak tey jafe-jafe yi fa gonaay am, tout ça, arbitre bi surtout Jean-Jacques Ndala, prestation?
Waaw, tey si tey moom saa waay, match bi moom yaakaar naa final bi moom dootu fi amati quoi, ah.
Historique, c'est
Oui, macha Allah, final historique, extraordinaire, macha Allah. Xam nga, sànq nii rek maa ngi seetaan résumé match bi.
Man ba
Pour wala ne match bi noonu la demee, man nu ma si doyal.
Je pense 20e fois maa ngi koy.
Macha Allah, xam nga match bi kenn du si doyal. Xam nga mun ngay seetaan chaque jour nga koy seetaan.
Chaque jour.
Parce que dafa yéeme quoi, maam yow maanaam suspense bi ba nii sax da nga koy dund. Xam nga ma la tellement maam dafa yéeme daal, moo tax fi da nga fiy jàng maam mbiru Yàlla bu yéeme.
Ça moom ça.
Barki alxuraan, mbiru Yàlla quoi.
Ça moom on peut le dire.
Noonu la demee. Booy investir ay milliards teg si bakkan ne coupe bi ñoo ko moom, du ñu rëcc. Def ay corruption, parce que yenn yi corruption kese ko mën quoi. Lu si mel ni VAR. Yow VAR ñaata arbitre ñooy toog? Du minimum quatre wala cinq.
Quatre kay jëm trois.
Am ñoo xam dinañ seetaan vidéo yi en direct. Am ñoo xam ni seen liggéey xam nga la si VAR bi, action bu jàll ñu seetaanaat ko. Nañ waxante dëgg, ñun duñ ay dof bàyyi. Dañuy seetaan football international te yàgg nañ ko seetaan. Dama ni la VAR, hein, action boobu noonu indi penalty Maroc bi, minimum war na am benn arbitre si VAR bi boo xamante ni xam na ni hors-jeu am na, moo ko gën a xam.
Oui, Cornel ba c'est hors-jeu bien avant ñu dem.
Merci beaucoup. Te dama ni la am na arbitre boo xam ne gis na hors-jeu bi.
Boo sëgg.
Gis na hors-jeu bi, noonu la demee, sëgg si toog si. Loolu lu koy indi? Corruption. Loolu kese la. Xam nga voilà. Léegi yow tey say le ridicule ne tue plus. Ñoom waruñu fi sax nekkoon di wax naan ay waxu sanction wala dara. Ñu ngi leen di xaar nax.
Tey la de.
Ñu ngi leen di xaar incha Allah rabi, di xool maam ba xam lan nañuy def, xam nga. Waaw, tey si tey dëgg la ni maanaam si tàng-tàng bi Pape Thiaw, macha Allah, Pape Thiaw tamit ñu ngi koy félicité.
Ah bon?
Waaw, Pape Thiaw.
Li wax
Non, maa ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw. Ñu ngi koy félicité parce que xam lu tax dafa wane maanaam jikkoy gor, jikkoy jàmbaar. Xam nga ma la gor tey say boo ko bëggee teg yenn yi saa day siisu quoi, day gedd. Xam lu ma la waaw, comme ñun rek, ñun personnellement ay gor nañ.
Bañkat.
Waaw, noonu la demee. Ñun am yoo xam boo ñu ko naree dundal moom saa waay ñu def nii gedd ne la fa ñuqu. Xam lu ma la ak koo munti doon. Xam lu ma la yoral ay milliards sax, yor doole àdduna sax, su ñoo newul si yow. Comprendre na léegi Pape Thiaw maanaam xëy na élan boobu noonu moo ko jàpp ba xëy na maanaam mu génn terrain bi ne joueur yi génn leen. Xam lu ma la loolu maanaam lu tax may la ñu ngi koy félicité, parce que macha Allah bi mooy première kaanam mu ñëw gagné ko ak yeneen ak yeneen résultat positif yi mu indil équipe bi. Ku lim juum, xam nga ma la. Mais nax sa mbokk nax bu tooñee wala maanaam bu nekkulee ci dëgg, bu lépp jeexee dañ ciy waxtaan ak moom ci saa si da nga koy défendre. Yaa ngi dégg?
Loo koy wax boo ko
Ci saa si da nga koy défendre. Mais bu lépp jeexee, bu jeexee jeex na, nga wax ko dëgg. Xam lu ma la moo tax may la Sadio Mané mention très spéciale, macha Allah. Kooku maam Keroog loolu laa doon wax, ma ni Sadio Mané barkeem moo indi coupe bi nii, moo ko indiwaat.
Oui, c'est un combattant.
Comprendre na? Parce que dëgg la ni Pape Thiaw, ñëpp waroon nañ gedd, joueurs yi ñoo waroon gedd ne dañuy dugg. Moom lu mu mer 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 yëpp, mu dem toog si banc de touche bi. Après jéeg saa yi dugg, woo joueurs yi ne kaay ñu football. Xam lu ma la, mais macha Allah, Sadio Mané moo ko def, du dëgg? Voilà. Te man xoola, man keroog sama grand frère laa doon siyaanal match bi ak sama yaay. Maa ngi di nuyu, di leen siyaar. Yaa ngi dégg, sama grand frère dafa gedd génn. Ma ne ko ñii li ñuy génn amul gedd lu leen di génn, génn yëfu tapet la.
Toog leen football.
Waa gedd yëfu ragal la, parce que man dama amoon conviction ni penalty bi du dugg. Eh, Yàlla kase fi nekk, nañu waxante dëgg. Yow, ñii dañoo mën a ñëw seen dëkk, match bi seetlu ba penalty bi noonu, 90 minutes, Maroc amul tir cadré. Seen tir yi ñu am yëpp maam non cadré la, te ñaari tir la. Dañ si ay dégg. Voilà, Maroc amul tir cadré. Dañoo mën a ñëw ba fin temps, ñun ñu dugal but. Ah, arbitre tiré bañ ko, demul VAR. Corner am, yow balaay corner sax, yow comme ni ma la wax. VAR bi dina am arbitre boo xamante ni bu arbitre tiré corner sax, dina ko ne non, lii amoon na hors-jeu. Arbitre def nii, wax ne nii VAR ne 6 mètres, du dëgg? Voilà, ne ah, hors-jeu, du dëgg? Mais loolu defu ko. Ñu gis hors-jeu bi nii, gëmm si toog si tey ko, du dëgg? Sàccal gars yi, jox leen corner, penalty yi am. Mais bàyyi loolu munul dugg. Yow saa waay, loolu du dugg, munul woon wax ba dugg. Li ma lay wax nii.
Gars yi gëmoon ni du dugg.
Non, munul woon dugg. Man dama amoon conviction ni lii munul yombee nii quoi.
Géddoo.
Ban gedd? Gedduma, déggoo lu ma la wax. Sama grand frère moo gedd génn. Li muy gedd sax, maa ngi koy woo, maa ngi koy naan waaye ragal nga yi, ay yëfu ragal la. Li leen di gedd, ñoo leen ñu fubal. Moo tax ji nga bi joueur yi geddee dugg noonu, bi Sadio Mané taxawee def signe, non, si laa commencé tàccu Sadio Mané di ko ñaanal.
Sénégalais yu bëri dañ ni Sadio dafa yabaate instant boobu noonu. Comment?
Ah, mais loolu mooy li ma la wax, may la gis nga sport, gis nga nax sportif.
Sadio wax naa ko mais na ma baal àq, tout ça, na ma baal àq.
Non, nax gis nga nax Bachir, sport dafa am lu mu àndal, mooy xamal lan? Fair play.
Oui, ci la bokk, oui, ci la bokk.
Même sport de combat nga xam ni moo ëpp intensité, gën a metti, boo xeex ak sa adversaire, yaa ngi dégg, ah, ba mu metti ba maanaam ngeen gaañoo lépp, bu match bi jeexee, bu jeexee jeex na. Xam lu ma la, fair play quoi. Même bi mu la gañee sax, yow saa waay, yow fair play. Même boo dominé ñu sàccal ko sax, fair play. Xam nga loolu mooy esprit fair play. Loolu maanaam ci sport la bokku. Waaw, parce que da nga ne le sport maanaam c'est un esprit sain dans un corps sain.
Absolument.
Loolu maanaam yow boo amulee fair play, day mel ni sax yow doo nit, wala mala nga, wala dof nga, wala yoroo xelu nit. Loolu kese la. Fair play si sport la bokk. Xam lu ma la, léegi yow arbitre dëgg la, bu juumee wala mu sàccal marocain yi, mais ana fair play? Yow tey say même penalty bi bu duggoon par exemple, ñëpp leen di jéppi, xam ni ñii gañewuñ kaan bi.
Coupe bi du am saveur, oui.
Noonu la demee. Moo tax may la penalty boobu mënul woon dugg. Moo tax El Hadj Diouf, kenn du El Hadj Diouf. El Hadj Diouf, xam nga ni saa waay, ah, kii lan nañ ko amel lu dul félicitation, màggal ko, sargal ko, yëkkati ko. Lan la wax Sadio Mané?
Dem leen football.
Dem leen ngeen fubal, saa waay, ñii ñoo leen mën. Effectivement noonu la demee. Même penalty bi bu duggoon, ñëpp a leen di jéppi, xam ni yéen ñii ñoo leen mën fuuf, du benn. Xam lu ma la léegi yow tey say lii am na, am na xëy na nag nii la waroon demee quoi, xam nga. Waaw, nii la waroon demee. Te tamit dëgg la, temps mort boobu noonu, ñoom mun nañ ci siisu quoi. Waaw, mun nañ ci siisu, mais booy xool Yàlla moo ko buggee woon nii. Te tamit même bu doon si tàng-tàng bi sax, booy boobu danaan day panenka penalty bi. Loolu kase la. Maroc moom saa waay, ñoom dañu xamul seen bopp, mais bu ñu fàttaliku woon tuuti, ñaari kaan yi passé yëpp dañu raté ay penalty yoo xamante ni nii moo leen waroon qualifié loo. Xam nga voilà, yéen maanaam ñoom gisaguñu dara.
D'accord, Sonko nga fa booy yin jàpp amande ci waxtaan ngir ñu ñëw na nga gisal loolu. Booy jàpp nañ leen douzième gaynde bi, xeex nañ fa xeex yu méttee méttee méttee, Khalifa.
Waaw, non, booy ay jàmbaar dëgg, macha Allah, xam lu ma la.
Gis nga photo boobu après Teg ñu Sénégal bi sax ñu juum ñu teg Leganés.
Wey.
Dañ taxawee, xam nga seen kii dañ ci def numéro yi.
Waaw.
Mais dañoo xeex xeex après, xam nga Sénégal la ñu war a aligné. Dañoo sonn ba ñu taxaw, Leganés lañ bind ko waa dañoo sonn.
Ndeysaan, du gis nga, c'est-à-dire ay vrai jàmbaar waa borom chaise bi tamit, xam nga.
Voilà.
Te booy xool borom Noonu la demee, serviette yi, xam nga.
Serviette yi aussi.
Maam lii daal yow tey say, xam nga maam marocain yi, booy xool maam sàcc si ñoom la fekk baax. Te gis naa même récemment nii sax benn finalu coupe continentale.
Coupe CAF la xaw ma.
Coupe CAF, waaw, ñuy defaat même chose, di sàccaat serviette congolais yi, xam nga. Xam nga ñooñu maam loolu, parce que serviette yi ñuy sàcc ni loolu day tax bal bi day ratax.
Mais ñoom dañ yaakaar ni mystique la.
Non, non, du musique, du musique. Xam nga la comme taw bi ni muy tawee noonu, gars en góol yi seen gars yi, xam nga cuir la. Waaw, day tooy xepp. Léegi ni muy tooyee noonu, boo ko fompulee bal, mun nañ ko dóor nii sax, yow nga tàmpe bal bi nii, bal bi def nii dugg, parce que Ba affaire yi, gars yi day rattax trop quoi, xam nga, loolu kese la. Du ay mystique yooyu noonu. Bien vrai que ne ndax ñàkk doomu aadama mun na am loo siy def, mais loolu munoo ko def si match bi, si tàng-tàng bi, xajul si stade bi, xam lu ma la. Noonu la demee. Alors Yàlla weer na leen, parce que bu ñu demee ba ay un ramasseur de ballon, ah, ay professionnel, jour boobu noonu taxawoon saa waay ak ah say bari, waaw, xam nga ñooñu ay professionnel nañ, xam nga loolu dafa ñaaw quoi. Te joueurs yooyu la moo taxoon ñu ko doon def, maanaam impact maanaam seen peuple ak impact maanaam supporters yi ñoo leen doon sant loolu, xam nga. Waaw, lii lag maanaam tey say CAF bu doon condamné, lii la war a condamné quoi. Bu dee Yàlla teel nañu àtte nax, parce que bu dee génn terrain, ñoom génnoon nañ terrain si Jeux olympiques France yi.
Argentine def na ko fi.
Paris.
Messi def na ko.
Noonu la demee.
Dem nañ seen yoon, ñoom te génn nañ.
Moo tax rafet nañ ñorti ni même bu ñuy condamné Sénégal, te loolu sax du yoon. Bu méttee ba métti, xëy na xaalis lay nekk.
Oui, ay
Waaw, maximum 50 000 dollars, xam lu ma la.
Tàkk, oui.
Noonu la demee. Léegi yow tey say Yàlla àtte na ba pare, xam lu ma la.
Jeex na.
Suñu coupe moom kenn mënu ko jël comme ñoom li ñu bëgg noonu, ñu annulé suñu victoire. Non, loolu mënul nekk.
Non, mënul nekk parce que
Loolu noonu la demee, loolu mënul sax nekk quoi, xam nga.
Tapis vert mënutul nekk.
Jeex na, waaw. Léegi tamit tey si tey joueurs yi vraiment Sénégal amul seen fay. Loolu dëgg la, xam nga. Waaw, te tamit dëgg la ni maanaam ay milliardaires nañ, macha Allah, xam nga. Bëri nañ alal, ku si mel ni Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, defar nañ seen ay dëkk, def ay hôpitaux. Loolu tamit ñu ngi ciy soññ joueurs yëpp, nañ jàppale maanaam sénégalais yi ak seen i waa koñ ak seen i famille, xam nga. Waaw, maanaam joueur, maanaam booy xool comme li nga naan pro xajul si koñ, loolu dëgg la. Ñoom ay acteurs de développement nañ. Yow joueur boo xam ni yow par semaine yow saa waay nga encaissé 1 milliard. Yow xanaa Ibrahima Mbaye bii sax, Yàlla Yàlla xeeb dolli, salaire am par mois 1 milliard et quelque la. Xam lu ma la par mois, xam nga. Te macha Allah mi ngi doog a fël. Yàlla na ko Yàlla may une très brillante carrière, xam nga. Waaw, mu dem ba am ay ballon d'or ak lépp, xam nga. Maam joueurs yi nii, maam ay acteurs de développement nañ. Moo tax ñoom, surtout génération bii nii, Sadio Mané war na si waxtaan ak ñoom, ñu xool nan nañuy def pour organiser wu.
Am ay leviers yu
Ah, am yu symbolique yu ñuy defal maam pour defar ko maam pour économie sénégalaise, xam lu ma la. Waaw, loolu maam ñu ngi leen di si soññ, xam nga.
Fondation quoi.
Waaw, te loolu gëm nañ ko si ñoom, te am nañ si yaakaar si ñoom, parce que am nañ yaakaar ni ay gor nañ, parce que gor kese mooy def ni ñu def si kaan bi. Dem fit fu lax fayda. Booy ñëpp am fierté si ñoom, barki alxuraan. Vrai de jàmbaar.
Une minute nga jàllee ko fédération aussi, nan ñu wax xaalis bi bu ñëwee fu ñuy dugg.
Waaw, noonu la demee, noonu la demee. Te bien vrai que ni wóolu wuñ leen sax. Nguuru Macky Sall, kan moo nekkoon trésor public, xaw ma trésorier général, ak lépp lu ñu jot a wax si rapport Cour des comptes bi, ñooñu nga foog man naa leen wóolu? Du ma leen mës a wóolu. Yow la boog, yow yaa di nga leen wóolu est? Waaw, léegi nag moo tax may la nax Sonko mi ngi foofu Maroc, na wax si booy yi ñu jàpp, gars yi ñu jàpp. Waaw, gis nga joueur yi ni ñu nekkee woon si terrain bi di xare Badar ba indil ñu saawaay coupe bi ak médaille d'or, askan mi ñëpp kontaan di jubilé. Tey si tey supporters yooyu noonu tamit noonu nañ ñu indilee coupe bi ak médaille d'or. Ñooñu kenn amul seen fay. 12e gaynde bi kenn amul seen fay. La preuve, te booy xool ñoom naar yi ñoo leen tooñ. Yow waajoo yoroon chaise bi, kooku booy seetaan vidéo bu baax, benn naar moo ko ñëkk dugal coup teel, xam nga, voilà, mu def nii saa waay encaissé coup bi, nekk jàmbaar, am lu ko naqari. Moo tax dafa gis chaise, jequ chaise rek, waa ji dafa daw. Boo seetloo waa ji ko dóor noonu, dafa jéggi barrière yi daw pour wala ni fii Yàlla kasee fi nekk. Ay jaay doole yi yëpp saa waay musiba la, xam nga la. Léegi tey say Sonko, te Yàlla rek a tax, balaa muy jóge Maroc boobu noonu, na booy yi génn. Noonu la demee, xam lu ma la, mu àndandoor ñoom ñibbi. Loolu mooy ngor, loolu mooy yërmande, mooy yoon, mooy reconnaissance.
Recevoir leen bu Aussi.
Waaw. Waaw, bien sûr.
Jox leen dara.
Noonu la demee.
Je te jure.
Non, mais di nga supporters yi nii, fédération yi war na def maanaam acte noble, jàppale leen. Ba pare joueurs yi tamit, surtout joueurs yi. Joueurs yi war nañ jàppale bu baax ay 12e gaynde, ay Lion Rouge, ale Casa, supporters yëpp, xam lu ma la, parce que dañ ko mérité. Yow imagine yow sa temps bi ngay nekk yow sa bopp di lijjanti sa bopp, di lijjanti sa njaboot, ñoom ñi ngiy daw maanaam pour lijjanti Sénégal, na la Sénégal di maanaam amee motivation ak fierté pour def jàmbaar, pour gagner, indi ndam li, xam lu ma la. Waaw, ñooñu maam Sénégal amul seen fay. Moo tax ma la di nga Sénégal ay reconnaissance si bonne valeur yi nga xamante ni maanaam c'est vraiment principal et indispensable pour ñu développer Sénégal. Loolu bu amul, Sénégal du mus a développer.
Jërëjëf Khalifa, waxtu bi jeex na tàkk, sant la gërëm.
Léegi noonu la demee. Alors loolu la, li duuf si nag bi xajul si cin bi, xam nga. Kenn mënu wax lépp.
Absolument.
Waxtaan nii rek. Liy wax si ñun sax du ñun, xam nga.
Dëgg la. Alors
noonu la demee. Alors fu may tàggatoo mooy vraiment nañ profité si élan wu ndam li, xam nga, ñu dawalante yërmande suñu biir. Waaw, Fii si biir Sénégal. Keroog bi gars yi gisee Sonko ak Jomaay, ñëpp a kontaan.
Oui, ça c'est vrai.
Du dëgg? Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, buub naan la wala buub tuur, comprendre? Voilà, comme maam tey sa yërmande nañu jël maam ay conflit d'intérêt tegee ko nee, xool maanaam intérêt Sénégal, régler maanaam problème mu jeunesse bi, pauvreté, xam nga, chômage, ah, problème Sénégal yi, ku lim juum, santé beex, sécurité beex, lépp. Nañu maam jublu si loolu, ñu xool nan nañ koy songee daan ko. Comme joueurs yi maam ni ngi leen montrer le bon exemple, dem songu gars yi daan leen ba indil ñu coupe bi. Ñoom tamit nañu defal noonu, xam nga, ñu doon benn. Ba pare yërmande, nañu bàyyi ay affaire de détenu politique Sénégal.
Merci.
Sénégal ñoom bu ñu xalaatee tuuti rek si xel bu sell rek, toog tuuti sax am benn positivité bu ñuy dund rek, ci saa si dañ naan non, détenu politique dootul amati Sénégal. Parce que ñun dañ ko dund, ñu sonn si, jaaxle, am nakar, suñu ay famille ñëpp a jaaxle. Xam nga la Macky Sall dem ba benn jamono sax baal leen. Te pourtant Macky Sall lan nañ ko fi xasul, lan nañ ko waxul. Te pourtant dem na ba benn jamono sax xëy na mu tuub baal leen.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg, def ay am ne seex affaire yooyu noonu. Kon ñoom nañ bàyyi yooyu, nañ bàyyi détenu politique yi ñu ñibbi. Xam lu ma la.
Jërëjëf.
Waaw, libéré Farba Ngom.
Jërëjëf.
Ay Sénégalais yu dul jeex dañ ko soxla, yàqamti ko, parce que maam daf leen doon faj. Ñii mu leen di fajal seen jàng doom yi, ñii mu leen daan dundal. Xam lu ma la. Kon tey si tey kooku noonu saa waay Sénégal moo ko soxla.
Jërëjëf, Khalifa.
Askanu Matam ak maanaam xama nord bi, waa Fuuta ñoo ko soxla. Nañu bàyyi doomu jàmbur mu ñibbi.
Merci.
Te tamit dafa feebar. Nañu respecté médecins yi.
Merci.
Médecins yu prêter serment gaayan génnee saa waay contre expertise, wax ni lii yëpp dëgg la saa waay wala boog.
Jërëjëf.
Yërmande quoi. Xel bu sell rek.
Jërëjëf, Khalifa. Jërëjëf.
Waaw, saa yoo ne Khalifa rappeur laa ñu askan wi rek noonu, naa fekk yi nga siy teg, xam nga.
Jërëjëf.
Naa fekk yi ñu moom bugguñu jàmm ak salaam, même ndam bu amee sax saa waay yaa ma gën a xam quoi, du ñu bëgg, xam nga.
Jërëjëf Khalifa, jërëjëf.
Di la jaajëfal, di la bëggee.
Merci.
Noonu la demee, waaw.
Jërëjëf.
Coming soon, incha Allah rabbi, waaw.
Oui, coming soon.
Tous.
Allez, au revoir. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf bu baax a baax. Mu nekkoon suñu faram-fàcce ak Khalifa, activiste, yëkkati kàddoom ci li plateforme Sénégal 7. Di sant également tuuti na ci technique bi doon ñu gérer lépp lu jëm ci xarala gi ngir lépp jaar yoon. Di leen jox xam naa dig daje ba nu incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.